Quart de finale la, match de coupe la. Ce n'est plus le championnat, le championnat est terminé, donc coupe la. C'est un match boo xam ni c'est un match à gagner ou bien disparaître. Donc ñaanuñu Yàlla suñuy ambition yi yem ci. Donc ñu gën a continuer affaire boobu, bokk ndey ak baay, beaucoup de récupération, ñu concentré encore, gën a réceptif. Donc lii rek moo ngi resté séance d'entraînement bi, mise en place la rek, tuuti vitesse détente, après ñu laal tuuti benn mise en place, après c'est terminé. Grand maxi 45 minutes d'entraînement. Donc vraiment amul benn problème. Donc ñu gën a góorgóorlu, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kàttanu borom bi. Gën a am li gën a am solo rek, on n'a rien négligé ci pendant la préparation, ci lépp liggéey nañ ci lépp, ci sur tous les plans, au niveau de l'attaque, au niveau de la défense, organisation, ah même les penaltys, ainsi de suite, les coups francs yëpp, les balles arrêtées yëpp liggéey nañ ci, même les touches. Donc vraiment amul benn problème, gën a conscient, ñu gën a récupérer, penser à la récupération. Donc demain, tout à l'heure, président la mi envoyé un message pour les convoquer. On aura 18, deux invités. Donc nañ leen ko communiquer en même temps seen numéro portable yi ngeen préparé wu. Donc gën a concentré wu. Demain encore pour heure regroupement bi ngeen def tuuti sacrifice encore, teel a ñëw peut-être pour def.
Su ginnaaw bi ma la nuyoo, tey jii ñu ñëw fii ci Ngent fekk si leen ngeen nekk seen préparation quart de finale, ngeen am Kawsara. Dafa mel ni yaa ngi préparé équipe bi de.
Waaw, ñu ngi yaa ngi jëf. Balaa loolu ñu ngi leen di fay yéen itam, di kontaan trop ci teewaay bi, parce que équipe itam, bien vrai ñu ngi préparé quart de finale, ce quart de finale, demi finale, finale. Donc phase bi ñu toll moom phase la boo xam ni amatul lu ñuy maye daal. Ku nekk itam bëgg a dóor, bëgg a dem ci kanam daal. Parce que depuis lors def nañu 3 weer ak xale yi, ñu ngi leen tàggat sur tous les plans, ci plan technico tactique. Ci siège boobu lañ nekk, parce que chaque fois que ñuy war a jouer, par exemple veille match, nii la ñuy def, di def échauffement bu baax, def course progressive pour tàngal xale yi, après def mise en place pour mën a li ñu mën a taxawee quoi, pour suba ak jàmm, pour Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kattanu Borom bi.
Nga yaakaar ni Kawsara gi nga am ci door mu toog gi, est-ce que amoo yaakaar ni équipe bi dina wuute ak yeneen yi?
Voilà, Kawsara nag aw ma idée ci ñoom, parce que man xam nga pratiquement fële laa dëkk, côté Parcelle Mbambara, fa laa dëkk, fa laa juddoo. Donc Kawsara aw ma idée ci ñoom, waaye xanaa à part am na ay joueurs yoo xam ne fa lañ nekkoon ci ñoom, ñu ngi ñëw ci ñun, am na ay quelques tuyaux yu ñu jox te joueurs itam ñi dëkk fii itam xamante nañu ak ñoom. Donc ñun match dañ koy préparer rek, même si on joue avec bu ñu doon jouer ak équipe nationale sax, donc ni ñuy taxawee la ñuy taxawee rek quoi, mën a appliquer li ñuy def, ñu taxaw. Ku nekk yaa ngi liggéey, nekk sa ruq di liggéey pour am ndam. Ñun tam dañuy ñaan tam li ñuy liggéey tam le ci boobaa Yàlla dimbali ñu ba am réussite à 100 % pour mën a tàqale ko ak ñoom comme fi ñu jaar ak morom yi quoi. Loolu la ñu bëgg, waaw, merci.
Parce que ñoo ngi lay remercier.
Waaw, jërëjëfati, merci. Comme li nga wax rek, match kenn du ko décréter ne da ngay gagner, mais da ngay ñaan Yàlla sabablu. Même mu ngay def examen, da ngay ñaan Yàlla may la ndam pour nga admis. Donc loolu la ñuy def nañ yëpp nag, toutes les conditions sont réunies pour ñu mën a am ndam daal. Vraiment jërë ngeen jëfati, merci.
Jërëjëf.
Waaw, di wax alhamdulilah, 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 allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, match bi moom amul lu mu jarul, pare nañ lépp, incha Allah bu neexee Yàlla lépp pare nañ ko.
Kawsara ngeen am de, te ku ne dégg nga ko ci nawetaan, amoo leen dara loo leen ciy tiit?
Waaw, non, duñu am luñ ci tiit, parce que ñi ñu yor xam nañ liñ liggéey te ñoom xam nañ bu baax sax, parce que bu ñu leen ci yow la ñu am, ñoom ñëpp dañoo tiit. Mais bu dee wàllu physique la rek ak football, yaakaar naa Ngent mooy ni ñu koy waxee sax, Ngent mooy favori bi, te am nañ ci yaakaar te incha Allah bu neexee Yàlla seen xol nañ sedd. Ñoom bu ñu bëggee match bu neex nañ ñëw te football, dañ bàyyi seen daanu yi. Bu ñu footballee di ngeen gis match, incha Allah bu neexee Yàlla.
Ñu ngi lay gërëm.
Amul benn problème, man la coach Camara, adjoint coach bi. Waaw, di ñaan Yàlla ñëpp am jàmm, ku bëggu sax Yàlla na ko am. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy ba nañ defoon 2017, jël coupe yu bëri ñu indiwaat ko fii ci Ngent. Waaye di gërëm tamit supporter aussi, gars yi sonn nañ, ñëpp sonn nañ, kenn baal paa yeeg maire yëpp dem nañ. Bu ñu demee football yi sax, maire yi tant que ñëwuñu du ñu tëdd. Ñu ngi leen ci remercier bu baax, di ñaan kii tamit coach bu baax, parce que nit moom bu bëggee rek da ngay xam, te moom dafa bëgg. Di ko ñaanal Yàlla may ko xolu muñ. Alhamdulilah, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Merci.
Jërëjëf.
AG Pro TV wooy, di leen sant, di leen gërëm, parce que li yomb. Waaw, nit te xewle ngeen déplacé wu jafe na quoi, mooy loolu. Te Thiès bëri na ay télé, kon bu ngeen ko defee dañ leen remercier quoi. Mais pour wax la rek, ñun chaque jour match bu comme match yi passé lañ koy préparé rek waaw, parce que def nañ li ñu war a def, dañuy xaar jours yi rek ñu leen def ni ñu daan def. Waaw, loolu la.
Ñu ngi lay gërëm.
Waaw, ñu ngi lay sant yow tamit, jaajëf.
Jàmbaar, maa ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi lay sant, ñu ngi leen di gërëm yéen waa AG Pro TV, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
AG Pro TV.
Ah, ñun ñooy supporters yi. Ñun wax dëgg Yàlla, ñun Thiaw chaque jour dañuy bégal comme niñ ko daan defee. Saa suñ demee moom dañuy dalal suñuy xel, victoire la ñuy mën a am. Ñun nag ñuy gërëm joueurs yi, di leen sant. Xam nga li yomb, ngeen ñëw caméra gars yi jël gars yi ni ñuy footballé, jëlal ma lii rek. Xam nga ne li yomb tey joueurs yi chaque jour dañuy bégal, chaque jour lu mu gàtt gàtt dinañ def la nga xamante day bégal supporters yi. Ñun nag ñoo leen sant di leen gërëm. ASC Ngent moom si kaw si kanam. Sama gars yi nañ yëkkati loxo yi. Ngent Ngent rek.
Jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, daa mel ni dégg nga li sa waay wax de.
Waaw, noonu la rek, ñun ñëpp ñuy jàpp ci quoi, jàpp ci équipe bi. Ñun moom lii lañ mën quoi, ñëw soutenir équipe bi, ñëw supporter leen, doole leen, ñun ñu yëngal ci kaw. Après li ci des, joueurs yi ñoo koy mottali, li ci des moom ci biir terrain bi la. Après ñoom ñooy jaayante, xam nga. Comme ñun moom ñëw supporter lañ mën quoi, chaque jour ñoo ngi fi, chaque entraînement dañuy ñëw stade tamit, dañuy teel dem toog xaar suñu équipe mu ñëw, après def différence quoi. Ñu leen di ñaanal ndam quoi. Waaw, li ñu gis si équipe moom dal na suñu xel quoi, mais nag xam nga club mais incha Allah daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam quoi, waaw.
Ok, merci.
Voilà, merci.
Waa, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu waa Kawsara, di nuyu waa Ngent, di leen bëggal. Match la daal, 11 la, ñoom 11 lañ, ñun 11 lañ. Te Kawsara dañoo amoon revanche ndax dañoo dóor final zonal 2017, mu doon lu ñu metti daal. Nga xam ni ñu leen di xamal nag, bu ñu yëngalee ci kaw ñun dinañ yëngal ci kaw, bu ñu yëngalee ci suuf dinañ yëngal ci suuf. Ñun pare nañ lépp, asiko yeeg lépp, wallaahi Ngent kenn du des. Luñ ci bëggul, luñ ci bëggul, ñun bëgguñu ko ci. Lu mu laaj danañ ko def. Billaahi, match bi si biir terrain bi la, ñun supporters yi nañu res ci kaw. Kawsara duñu yéeg sax si kaw tribune bi bu soobee Yàlla yonent bi. Du ñu yéeg, ñun ñooy yéeg, ñooy yëngal, ñooy gañe, ñooy fubal, ñooy zibile, ñooy indi coupe bi Ngent fii. Lépp ñun ñoo koy def, ñun waa Ngent.
Kon daal 2-0 yi daal mën nañ day ñëwaat.
Mu leen neexee, bu leen naqaree, dañ koy jël, dañ leen di dóor, ubbil leen rond point, xaalal leen ñu ñibbi, ñun ñuy ñëw ñun zibile, xaar keneen ku ñuy am laabalewaat ko. Ñoo pare.
Ok, merci.
Waaw.
Moo gën a wóor. Maintenant, l'autre aspect aussi, quand les deux défenseurs centraux sont élargis, un des milieux défensifs na dugg ci biir mu doon un benn cuvette. Au moins ça, c'est la sécurité. Quand on perd le ballon, on ne va pas directement dans nos buts. Beneen bi aussi, quand un arrière demi-centre a le ballon, un de nos excentrés doit rentrer dans le terrain. S'il rentre dans le terrain, ça veut dire l'arrière latéral doit prendre le couloir extérieur, mais en même temps aussi les milieux de terrain ne doivent pas se déplacer dans le même sens que l'excentré. Parce que excentré bi bu duggee nii, tu passes ba arrière bi génn nii, milieu terrain du ñëw fii. Bu ñëwee fii, embouteillage day am. Tu lui laisses jouer le ballon, yow tu plonges dans l'espace qu'il a libéré. Ça, c'est la permutation partielle par moment. Hein? Reculez encore. Hey, mettez-vous là à quatre comme des défenseurs qui doivent sortir les joueurs dans mon.
Ah jàmbaar, ginnaaw bi ma la nuyoo. Tey jii ñu ñëw fii ci Kawsara, ñëw fekk si équipe bu Kawsara bi. Nga nekk koo xam ne ku ñu ràññee la ci équipe bu Kawsara bi, Kawsara di football. Tey ngeen préparé seen quart de finale yéen ak Ngent, naka ngeen di préparé match bi?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, inna waliyallah, barke borom Tuuba. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, man la Cheikhouna Ndoye, président commission sportive bu Kawsara. Waaw, di leen ziar bu baax, di leen wax dalal leen ak jàmm. Waaw, ñun nag ñu ngi préparé suñu quart de finale bu baax. Ñu ngi koy préparé nu mu gënee rek ak nu mu waree, ñu ngi ko koy waajee.
Dafa mel ni Ngent ngeen am, jóge nañ sànq seen préparation, gis nañ ñu équipe bi pare na. Lan ngay wax sa équipe?
Waaw, Thiéwo lañ am. Waaw, mais ñu ngi koy waaj comme moom ni mu koy waajee. Ñun ñu ngi koy waaj nu gën a pire noonu, duñu ko gën a bëgg te duñu ko gën a soxla aussi, ndax match bi lu mu laaj dinañ ko ci def, ndax quart de finale lañ jëm, benn match la, yaakaar naa finale la. Kon nag ñu ngi koy waaj comme ni mu waree, ñu ngi ko koy waajee, ndax bëgg nañ daal buñ ciy génn, génn seeg ndam lu set wecc. Waaw, te suñuy joueur préparé nañ leen bu baax, dirigeant yu mat dirigeant yoo xam se ni maam ñu ngi fi te préparé nañ match bi nu mu waree. Coach yi tamit, coach yu am dynamique ñu ngi fi, ñoo xam se ni maanaam kenn laam-laamewul ci leen ci Thiès. Buñ ne Doudou Gueye, yaakaar naa ne kooku kenn du ko laam-laamee ci Thiès. Ñu wax Sele, yaakaar naa ne kooku tamit football doo ko ci génne. Kon nag ñu nekk feek ñoo xam se ni moom macha Allah ñu ngi ciy jàpp ne mu waree.
Ah jàmbaar, maa ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Dafa mel ni pare ngeen match bi de.
Ban jógee stade contre Kër Seyib lan pare. Équipe bu nu mënti am, ñun dañoo doon koo def suñu xel, ñun équipe bu nu mënti am dañ lay wàcce. Fi mu toll nii ñun liñ tax a jóg mooy du sax ay quart de finale, demi finale yi, du sax xoolal zonal. Bu neexee Yàlla laa la wax ni après yow di nga ñëwaat fii taxaw ni yéen daa mel da ngeen a gisoon lii. Ñun final lañ gis, final moom lañ opté instant bii nii, mais pas contre Thiéwo. Thiéwo moom loolu moom dëgg la, Thiéwo ñëpp a ko bàyyi xel de, zone 2 ñëpp a ko ba xel, mais moom incha Allah li Yàlla di maye su ko nangul Thiéwo duñ ko jaarale yoon bu neexee Yàlla.
Ah ñun dafa mel ni ñun ñu ngi woon ci stade, seetaan nañu ñetti match Thiéwo yëpp. Thiéwo ay 2-0 lay indi. Nga am Thiéwo, nga ne yéen bàyyi woo leen xel Thiéwo, loolu est-ce que logique na?
Thiéwo bàyyiwul sax xel. Instant bi déwém yooyu noonu réer na ko bu yàgg contre Taxaw, max bi mujjee football dugal na deux yi, dugalu ko ay déwém réer na ko bu yàgg. Fi mu toll nii ñun moom danoo opté leen que gëm ko, dañuy door Thiéwo bu neexee Yàlla. Ñun loolu lan xam, door Thiéwo rek lan gis instant bii nii.
Naa la jàmbaar.
Ah, ñu ngi lay fay lu bëree bëri.
Yow it loo xalaat ci match bi?
Ah, comme ni nga ko gisee rek, entraînement ni nga ko paree. Avant tout damay nuyu sunu gox bi Kawsara Fall, di sant waa Kawsara Fall gépp, di leen gërëm, di jiital si nuyoo bi président bi Sori Ndir ak ñoom Henri Fall, coach, ñoom ñëpp ba si joueurs yi, ñun ñëpp kontaan nañ si ñoom, parce que lii mooy nawetaan. Nawetaan lu mu am mooy nga sa koñ ñëw jouer, yéen ñëpp ngeen nekk seen ginnaaw, boole seen doole, seen xel ak seen xalaat yëpp, ngeen jàppale équipe bi, ndax kenn amul lu sut koñam, kenn amul lu sut koñam. Parce que soo xoolee joueurs yi, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte, am leen lu war a def, bàyyi ñëw défendre seen couleur koñ. Kon ñun suñu devoir mooy ñu ànd ak ñoom si li nu man, mooy supporter si, boole suñu doole ak ñoom, ñëw jàppale leen, xam ni Soo leen jàppale, jàppale wu leen ñoom, sunu bopp lañ jàppale, ndax sunu gox la. Ñun ñëpp deretu Kawsara lañ yor, kon guddi guddi Kawsara lañ yeewoo. Kon ñun ñëpp daal yaakaar naa suñu ñëwee tamit si wàllu match bi, ñun soo gisee lii xam ni équipe bu pare lañ yor, équipe bu mag la. Thiéwo équipe la comme yeneen équipe yëpp, mais man dama ne la avant nawetaan bi ñuy jàpp nawetaan am na amul lan pare ni xalaat ay zonal, départemental. Mais nawetaan ñu dama jàpp ne ñëw pour footballandoo ñi gars yi nii rek, mais xam na ne coupe bi yàgg yàgg Kawsara lay ñëw.
Président, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen dalal, di leen wax jërëjëf. Gis nañ ni ngeen ñëw préparer suñu match bi nga xam ñu koy préparer, match bu am solo, muy match quart de finale, ñu ko war koo jouer contre Ngent. Te képp ku gis Kawsara xam ne du ASC bu ndaw, ASC bu mag la. Boo gisee mobilisation bi am tey, nga xam suñuy ambition nekkul tamit ambition yi ndaw. Lii nag préparation lendemain match rek la. Di ñaan Yàlla suba ñu yóbbu ñu ci match bee jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ci ndam.
Ah, soo amee leen looy wax say supporters, parce que xëy na nekk nga koo xam ne boo waxee équipe bi déggal la, lan ngay wax sa supporter ci côté violence bi?
Waaw, loolu moom damay woo ñëpp ci jàmm ak salaam, parce que sport nekkul rayante, sport nekkul xeex. Sport c'est quelque chose boo xamante ni dafa war a boole, war a nekkul loo xamante ni day tàkkale. Kawsara ñëpp ku leen xam ne ay Baay Faal lañu, lépp lu ñuy def ñun dañ koy def ci fair play, ñu ñëw football ci jàmm, dem ci jàmm, gaña ci jàmm. Non violence daal la Kawsara di wax, parce que ñëpp xam nañ dëkk bi dëkkub taalibe la, te nit ko am taalibe am na loo xamante ni doo ko doxale, doo ko wax. Kon nag vraiment maa ngi woo ñëpp ñu def ko ci jàmm, def ko ci salaam.
Ah, ginnaaw bu loolu weesoo, équipe bi Ngent ngeen am. Dem nañu Ngent, seeti nañ leen, gis nañ seen préparation. Yéen amoo leen dara loo leen di jeexi jaaxa ci match bi?
Non, bu fekkee am nañ dara lu ñuy jeexi jaaxaa ci suñu diggante Ngent, mënoon nañoo bañ a participer, ndax Kawsara ku muy dajeel xam nañu boo ko ragalu ragalu la, parce que ambition yi ñu am, bu fekkee dañoo ragal Ngent, jar woon ñuy participer ci jeu bi. Ñun nag lu Ngent indi concerné wuñu. L'essentiel mooy que ni suba den préparer lépp lu ñu warloo ci préparation, dinañ ko def, den ànd ak suñuy supporters, den ñaan Yàlla mu may ñu ndam lu seddu guy.
Waaw, fay nañ la, di rafetlu seen teewaay fii. Waaw, ñun de comme ay doomu koñ bi lañ, dañoo ñëw waajal suñu équipe pour dem ci suñu quart de finale ñu ne ngeen di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam lu sedd guy, waaw.
Soo amee looy wax sa équipe, lan nga leen di wax?
Bon, comme li ma leen wax d'habitude rek, tout le temps 11 la ñuy doon, ñee doon 11, donc foofu mën naa ne affaire góor Yàlla la daal. Waaw, nañ dem wane jom, fulla ak fayda ak représenter seen koñ. Waaw, que le meilleur gagne daal. En tout cas leer nañ ni on a les joueurs qu'il faut, on a les dirigeants qu'il faut, préparer nañ leen ni ñu leen war a préparer. Gis nga supporters yi, gis nga fi loo xamante ni jéggi na dayo, te du dirigeants yi ñoo ko def, supporters yi ñoom seen bopp ñoom ñoo ko def. Donc loolu sas la ci ñoom. Li ma leen wax chaque jour mooy bu ñu fubalal seen bopp, mais nañ fubalal ñii xale yi ngay gis nii, parce que tamit buñ ci xoolee xale yi rek, bëgg gi leen xale yi bëgg ba ñëw seetaan si leen, mu jaral leen yenn yi, ñoom bëgg-bëgg googu buñ ko fubalee terrain bi du Thiéwo moo ni téye. Donc loolu rek lañ leen di ñaaxee, ne bu ngeen demee fubal leen ndax xale yi ñëw di leen seetaan si, fubal leen ndax xale yi leen di topp, di ci jooy, di ci daw guddeeg bëccëg. Xale yi nga xam dañuy doxee Kawsara ba Maña taxaw fa di ñaan ay 100 francs, 200 pour jënd ticket, fubal leen ngir xale yooyu, parce que bis bu ñu fubalee ngir xale yooyu rek du Thiéwo moo ni téye. Loolu daal su ma leen yab tout le temps, loolu laa leen yabee en fait, parce que motivation supplémentaire la en fait, en quelque sorte, voilà.
Ñoo ngi lay gërëm, merci.
Ñu ngi leen di gërëm yéen tamit seen teewaay.